Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, coordonnateur Pastef Touba, vice président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifatu am tariqatil Muridiyya, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér. Bala maa démarrer nag, damay masaw askan Touba, ndax 4 mois yi ñu génn, ku ci nekk gis na ne dañoo manqué ndox lool lool lool, te ndox nekk loo xamante ni képp ku ko manqué di nga yëg ne manqué nga ko. Kon nag jàpp naa ne 5 weer yi ñu génn wala 6 weer yi, Touba ñu ngi dund moment yu difficile, te dégguma kenn wax ci. Ministre hydraulique maa ngi dégg ñu ne tey dina fi ñëw wala suba dina fi ñëw, waaye mu ñëw fi rek def fi ay discours dem doyuñu. Dañoo bëgg Touba mu indi ay solution ci manqué ndox mi, ndax bu màggalee day manqué ndox, gàmm day manqué ndox, ajjuma sax bu jotee day manqué ndox. Kon jàpp naa ne jot nañu saafara ko, ndax dëkk bu mel ne Ndindi, 1998 lañ amoon forage. Fii may waxee Ndindi, 50 000 personnes ña ngi fa yeewoo ci benn forage, loolu yenul maanaam. Kon jàpp naa ne Touba jot na nguur gi considéré leen, pas mu dëkk dëkk boo xamante ni bu élection jotee da koy perte, du leen fullaal, du leen fay daal. Fu Agnam mën a amee ñeenti forage, wax dëgg Yàlla Touba war nañu mën a am 90 forage. Kon ñu ngi wax état Sénégal mu jël Touba ay responsabilité. Feneen fi ma bëgg a duggaat, li ma waroon wax lépp Ahmadou Lo, coordonnateur département, wax na ko ak Soxna Fanou Mbodj. Man sax li may faral di wax, ñun Pastef dañoo war a wàññi discours te ne ci terrain bi, te xam ne kiñ jàmmaar lool gat sa gat sa la xam. Ni ko Ahmadou Lo waxee léegi rek, Macky Sall gis nañ ne Ousmane Sonko boo ko tuddee, ñu ko xam dëgg-dëgg sax nee nañ boo tuddee turu Ousmane Sonko ci wet aw saago ndey lay dagg ci wet ga. Kon kooku du adversaire politique am, ab ennemi la ko jàppe. Kon jàpp naa ne ñun ñuy taxaw naan Macky Sall day doxal démocratie nanga, loolu ku xamul Macky Sall moo koy wax. Yéeneem bi gën a rëy mooy ñu ne ko Ousmane Sonko nit ñaa ngi koy seeti, ma ngi ca kaso ba. Waaye loolu dama koy wax ne yéene jooju du ko am ba àddunay tukki. Ousmane Sonko nekk ca kaso bi mooy Macky Sall génn na ca palais bi. Loolu nag maa ko wax devant la caméra, te damaa jël sama responsabilité. Dugal nañ nag demande autorisation comme ni ko coordonnateur waxee, dañ koo yëgal, tàgguwuñ ko, te noonu laa ko waxee bi ma ko jotee keroog biñu nee bureau commissaire Camara bi, nee naa ko yéen loo leen def yéen a ko tay, da ngeen tay tay la, ndax mënuñoo dugal keroog demande autorisation depuis le 3, mu bàyyi ba le 9 mu door ñëw woolu. Tey ñu dugal kañ? Dañoo dugal demande autorisation même jour vendredi, commissariat wooluñ. Kon li ñu defoon ba jàll war na ne ñoom ñoo ko tey. Ñun nag liñ ko waxoon, dañ leen a yëgal, mu neex leen dinañ marche, mu naqare leen dinañ marche. Marche bi nag la 15 la. Marche bi nag la 15 lañ ko woote fii ci Mbàkke. Ñi ngi démarré ci station Total bi jëm biir Mbàkke wër ko. Marche bi nag ñett waral na ko. Bi si njëkk mooy ñi nga xam dañ leen jàpp ci manifestation le 10 février bi jàll. Buñ ci tuddee sëñ Assane Mbàkke, mën naa yóbbaale kilifa diine yépp ak yeneen jàngalekat ak ay xale étudiant. Ñu jàppe leen jàppin woo xamante ni dara tegewu ci yoon, lu dul dañoo demande, dañoo bëggoon a def loo xamante ni yoonu Sénégal moo ko permettre, muy demande manifestation. Kon jàpp naa ne loolu buñ ciy jàpp nit, dañu ko war a jàpp ci lieu bañ noonu fa la ñuy defee manifestation. Mais ku dugg otom di dem, kooku jàppuñ ko, dañ koo kidnappé. Te nag li may faral di wax, ñun buñ taxaw fi naan nañ leen bàyyi, nañ leen bàyyi, du saafara. Macky Sall rapport de force lañ ko la xam. Kon nag la 15 bëgg naa képp ku yeewoo Mbàkke, moo xam ndox mi manqué, li ñu woote ci manifestation dafa bëri, ba ci dund gu seer gi dañ cey woote pour manifestation, ndax Macky Sall ni mu yor réew mi jaarul yoon. Loolu xam ko mooy Sëñ Tuubaa murit la. Kon nag xeex Macky Sall dama jàpp ne du ndam ci kenn. Foo toog ñëpp bañ ko mooy ndam ci képp kuy Sénégalais, ndax amatul majorité ci Sénégalais, te 2024 yoon muy ko mu nekk candidat. Kon jàpp naa ne manifestation bi ñu woote la 15, képp ku yeewoo ci département Mbacké ñu ngi la ci woo pour nga ñëw ci, te xam ne Macky Sall ni mu yor réew mi baaxul, jaarul yoon. Kon ñi ngi woo askanu waa département Mbacké yépp. Beneen bi ci toppaat muy la suba la 14, Yewwi Askan dañoo woote manifestation foofu ci ACAPES Dakar, terrain Parcelles Assainies. Manifestation boobu it, ni ñu waxee ci bii laa koy waxee rek, dañ koo yëgal rek, mu neex ko dinañ ko def, mu naqare ko dinañ ko def. Te département Mbacké musa des ginnaaw. 133 personnes yi ñu jàpp ci combat politique, boo xoolee Mbacké moo ci jël première, ñun rek ñoo ci am 53 personnes. Kon combat libération, combat libéré Sénégal, ni ci Sëñ Tuubaa ma ne ñëpp, noonu la ci département Mbacké ma ne ñëpp. Ñun kenn duñu ko jàngal. Boo demee kasoy Dakar yee, waa Mbacké ñoo fees dell. Bu ma ko waxee sama xel day dem ci Abdou Sylla, nga xam ne ñu ngi ko jàpp depuis 8 mois, depuis 8 mois mi ngi ci kaso bi. Te buñ la jàppee 6 mois yoon dégluwu la, dañ la war a bàyyi nga dem. Te Abdou Sylla ñëpp xam ne ne cuuj boobu nekk ministre de l'intérieur moo ko jàppale ngir dig na ko xaalis bañ koo jàppale. Kon manifestation bi ñuy woote le 15, dañ ci demande libération Abdou Sylla. Ku ci nekk seen xel day demaat ci Diop Taïf, moom it ci département bi la dëkk. Fépp fu ñu mas a gis Ousmane Sonko dañ ko gis ci wetam. Kon la 15 dañuy demande libération Diop Taïf. Ku ci nekk suñu xel sa dem dina dem ci Ndongo Diop. Kon yaakaar naa département Mbacké département la boo xam ne ay bañkat lañ. Ousmane Sonko mii ñu àndal di ko jàppale ci politique, gis na day bañ, moo tax waa département Mbacké ànd ak moom. Buñ gisoon ne day complot réew mi, duñu ànd ak moom. Département Mbacké ku bañul mënut a ànd ak moom, yor xaalis taxul ñu ànd ak yow. Le preuve mooy élection législative yi ñu génn, Milliards yoo xalaat Macky Sall dugal na ko ci département bi. Ki yor carte kat bi gën a mag mooy LONASE, Lat Diop indi na fi, indi fi ay xaleem. Ku ci mel ni Antoine Diome ñëw na fi, indi fi ay xaleem, ak ñeneen ak ñeneen. Te teewul ñun 109 000 voix lañu fi am. Kon département bi du département bu ñu jënd, du département bu ñuy xooqatal. Te loolu la 15 war nañ koo wan Macky Sall ne ko département pare nañ ci yow, pare ci loo mën a am. Mënoo fee jënd kenn, mënoo fee xooqatal kenn, ndax booy xooqatal da ngay xooqatal ay ragal. Yow mi nga xamante ne yaa ragal ba bi ñu la waree tëj nga ñëw ci Sëñ Alaaj Baara di jooy naan Abdoulaye Wade dama tëj. Kon nag fii ku fi ragal ñëpp. Kon la 15 ñi ngi wax ñu demande libération Abdou Sylla, te la 15 premier acte rek bu ñu teg la, mais dinañ ko lawal ba feeg ñuy bàyyi suñu détenu politique yi, ndax nag layaam layaam bi dafa jeex tàkk. Macky Sall li mu bëgg mooy rend ñu, te loolu duñ ko nangu. Liñ koy faral di wax mooy Ousmane Sonko, heure bu ko li ko Ousmane Sonko waxoon ca mois de février ba la jàll, xeex bi mën naa ci ñànk ay donk, waaye yow sa nguur dina ci jeex. Loolu laa gëm, loolu laa gëm. Damay dalal xelu patriote yëpp ne yéen xeex rek ngeen war a def, mais Ousmane Sonko moom li ko garanti mu jot ci réew mi, loolu Yàlla dogal na ko pare. Xeex leen, incha Allahu rabbi, Macky Sall mënul dara Ousmane Sonko. Li may waxaat di ko tëjee samay kàddu nag mooy la 16, 3 fan yi ñu jëm, muy la 14, la 15, la 16, mooy 3 fan yoo xam ne ci la ñu war a libérer Sénégal. Man loolu laa gëm. Président Ousmane Sonko waruñoo gën a gore. Président Ousmane Sonko ñàkk na liggéeyam ngir Sénégal. Président Ousmane Sonko am na ay doom yoo xamante ay 19 ans lañu, ay 20 ans. Heure bu ñu génnee ñu naan seen bàyyi moo violé diw, seen bàyyi moo sàcc diw. Kon kooku bu ñàkkee lépp pour Sénégal, bu saako ceeb doon jar 50 000 francs, mën na di ko jënd te du ko yëg, ndax xam-xamam man na may na ko, liggéeyam may na ko. Kon bu sacrifié boppam, ñun Sénégal yi mu dénk suñu bopp waruñoo gën a gore, te jàpp naa ne du ñu gën a gore. Ñun waa Mbàkke moom du ñu gën a gore, xaw ma waa fan. Heure boo déggee ñu ne Macky Sall ren na Ousmane Sonko, mooy ren na 100 000 sën yi nekk ci département Mbacké. Loolu moom mën naa ko garanti. Kon ñi nga woo ñëpp la 14, la 15, la 16. Ousmane Sonko heure buy jógee këram la 16, heure bu gestoo dina gis département Mbacké yëpp. Maa ngi wax daa département bu mobilisé wu nañ resté fii la 16 toog. Bu Macky Sall bëggee def dara Sonko lu noona, manifestation yi bu kenn wax kenn dara, ku ci nekk xam nga la nga war a def nga def. Ndax Macky Sall moomu réew mi, yaayam moomu réew mi, bàyyam moomu réew mi, réew mi ay carte moo ko jox. Buñ nekkoon ci réewum monarchie wa ilaa réewum buur, du mas a nekk buur ci réew mi. Xam nañ famille yi mën a nekk buur. Kon démocratie bi tax mu mën a yor réew mi, démocratie boobu na ko bàyyi, ku ko war a wuutu wuutu ko. Du moo ñuy tànnal président de la République 2024. Président de la République 2024 Ousmane Sonko lay tudd, mu neex ko ak mu naqari ko. Ñun waa département Mbacké pare nañ. Kon nag fii la ñu tëjee kàddu yi, te xam ne amuñ jot. Déclaration yi sax li waxoon mooy nañ ko wàññi te dem ci terrain bi, ndax Macky Sall gat sa gat sa la xam. Ousmane Sonko, ñun Sénégalais yi mu dénk boppam, ñun Sénégalais yooyu dañ ko protesté te kenn du ci man dara. Dégg nañ nag fan yi dugg nañ ci ay écrit, doomi président de la République lañ dégg ñu ne moo ko jiite, ak yenn ci ay directeurs généraux di jënd ay mbëri làmb ngir ñu def ay dégâts matériels ci dëkk bi. Bu ñu wootee le 16, le 14, bu ñu paree ñu giñ ko opposant bi. Mais nañ xam ne opposant bi li leen constitution Sénégal may, loolu la ñu woote, muy marche pacifique, muy manifestation pacifique. Kon nag lépp lu ci dugg loo xamante ne du noonu, na nga xam ne état na jël ay responsabilités am, te xam ne ñun Sénégal fi lañ dëkk, amuñ ñaari nationalité, benn nationalité lañ am. Mu réew mi doon tàkk, suñ kaw lay tàkk. Man de sama passeport diplôme bi ma ko amee ba léegi mën a 6 mois te mosuma ci génn réew mi. Fépp foo mën a am Sénégal moo ko gënal. Kon jàpp naa ne réew mi bu tàkkee ñun ñoo ci gën a perte. Mais képp koo poussé nag bu révolté woo, da nga xam ne yaa ko ci poussé. Mais ñun jàmm moo ñu gënal lu ñu mën a am. Te nag réew mi suñ ndey fi lañ dëkk, suñ bàyyi fi lañ dëkk, te ñoo ñu Yàlla génn réew mi. Kon Macky Sall lépp lu muy woote, li ma mën a wàcc Yàlla mooy du ci mucc. Te ñu ko ciy dugal muy ñoom Farba Ngom, ay ñoom Mame Mbaye Niang mii nga xam ne ay sàcc lañ, man maa ko wax. Lépp lu Ousmane Sonko wax ci rapport bi dëgg la. Bu fekkee ne dañu jàpp Ousmane Sonko, nañu jàppale. Bu fekkente ne loolu am na, ñu giñ ko ko. Birahim Seck bu Forum Civil bind ci livre, porté wut plainte Birahim Seck lu dul bëgg a xañ benn nit boo xamante ni li ëpp ci Sénégal yi moom lañ àndal ne du nekk candidat. Loolu damaa jàpp ne dañuy gént, mais nag lan demee dinañ xam ne Sénégal gént du ko yor, mais réalité moo ko yor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Le 16 boobu nga wax, ñu ngi dégg démb le ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall, suñ ko déggee bu baax mooy xam ne diffamation yàgg nañ ci condamné nit, kon jot nañ le 16 condamnation mën na am.
Xam nga kooku wax, kooku nga wax mu amut jom, dafa jaay juddoom Macky Sall. Man du ma ko tontu. Li ma koy wax rek mooy bu fekk bu jàkkaarloo xale yi mu jàngal, lan la leen wax? Ndax ku taxaw ci caméra Sénégal yëpp di la tiim, nga ne Macky Sall 2024 du nekk candidat, constitution Sénégal mayu ko. Tey nga waat télé naan politicien mën naa wax dara génnaat ci kooku tontu Ismaïla Madior Fall, man du ma ko def. Mais dama koy faral di wax ne dossier bii ñun patriote buñ ko jàppee dossier poli, buñ ko jàppee dossier yoon, dossier politique la. Dossier politique nag politique moo koy lijjanti. Ñun xam ne niñ koy seeree te dinañ ko seere incha Allah rabbi. Ousmane Sonko muy li ma leen waxoon ci dossier Adji Sarr ba lay wax, du dossier Adji Sarr moo ko teree bokk, mais du dossier Mame Mbaye ñàkk jom mi moo ko teree bokk. Incha Allah rabbi le 16 dina wuy ji, dina ñëw dugaat këram, ñu tàmbalaat suñu nemmeeku tour 2024, ñu jox ko réew mi incha Allah rabbi. Mbaye Seck, Mbaye Seck.